Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Bon, au niveau de Saint-Louis, il y a beaucoup d'opportunités. Mais toujours en tant que conseiller de la
Dañu ñëw nag ci tukki nemmeeku bu nu ñëwoon fii ci diwaanu bët réew mi, muy Saint-Louis, Ndar. Ndar nag gis ngeen bu yàggul, wax dëgg Yàlla, travaux yu am solo yoo xamante ni le président lui-même ñëw na fi inauguré ko ci muy aéroport Saint-Louis. Alors Yàlla dogal nag le syndicat Synatrac, ñun dañu jàpp que ni mënuñu pratiquement am bijou bu toll nii. Vraiment ñun ñu nekk un syndicat boo xamante ni dañu bëgg lépp loo xamante ni ay réalisation la ci vraiment bi président jëlee secteur bi ak léegi, mu nekk nag ay réalisation yu am doole nga xamante ni wax naa ko y a même pas longtemps, wax ko ci wàllum avion yi, wax ko ci wàllum pratiquement décentralisation yi nga xam ne def na ko ci wàllu aéroport yi. Alors li nu war nag, li nu war ñun nag, loolu bu loolu yëpp amee ba pare, mooy ñu jaaraat ci suuf nag, seet si ñi nga xamante ni nag mooy liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk nag ci béréb yi, seet seen condition de travail yi, seet nu nu toogee. Alors xool ba xam yëf yi mi ngi dox bu baax a baax, ndax it ku am ay aéroport yu bees, war nga am ay jumtukaay yu bees, da nga war a am ay liggéeykat yoo xamante ni it wax dëgg Yàlla conditions yi dafa baax na, waaye dafay gën a ñoŋ, formation yi gën a ñoŋ ba nga xamante ni dara duñu ko def ci lu ñuy juum. Alors loolu moo waraloon nag le syndicat Synatrac nga xamante ni ñëw na tey Ndar. Bu fi jugee dañuy dem, dinañ dem Tamba, dinañ dem Kolda, dinañ dem donc Cap Skirring. C'était pour daje ji ak l'ensemble des travailleurs, waxtaan ak ñoom, wan leen ne leen ubbee le syndicat Synatrac dafa ubbeeku ci biir Sénégal, ci aéroport yi nekk Sénégal yëpp, pour talal loxo liggéeykat yi. Ndax liggéeykat yi léeg-léeg da ngay gis day am ñu nekk ci suuf ñoo xamante ni su fekkee ne demoo ci ñoom, ci vers ñoom, seeti leen, waxtaan ak ñoom, dana am ay jafe-jafe yu bare yoo xam ne danañ koy am, waaye doo ko donc entreprise bi du ko mën a faj, wala parce que day fekk xëy na ña leen ko war a jottali jottali ñu leen na leen ko war a jottalee. Waaw, surtout comme à Saint-Louis, jafe-jafe yi du dara, mi ngi mel ne sa biir kër gi nga dëkk rek, bis boo yeewoo rek daa gis loo xamante ni da nga koy bëgg te xëy na Yàlla du la ko jox, du dëgg. Waaye ñun suñu liggéeykat yi fii, macha Allah, amuñu benn problème, ñi ngi sant Yàlla. Waaye nag donc sant Yàlla boobu yëpp terewul seet rôle syndicat mooy tout le temps ki nga xamante ni yaay yor kàddoom, yor làmmiñam di ko waxal. Ñun ñu nekk Dakar, ñoom ñu nekk ci àll bi, nekk ci région yi, wax dëgg Yàlla dafay jaadu nag ñooñu leen di leen représenté, di leen waxal, mais ñuy ñëw di leen nemmeeku, di leen seet, xool nu nu toogee. Malheureusement, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ni ñun fi fekkit ñenn ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax que ni li des rek mooy xëy na donc activités yi commencé, incha Allahu rabi. Ku ne xam na ni Saint-Louis ak gaz bi ak pétrole bi ni mu fi demee, li wéer ba wéer mooy ñun aéronautique yi ni ñu ko xamee mooy que Saint-Louis moom ci kanam tuuti day bokk ci aéroport yi nga xamante ni day am trafic, soo moytuwul sax dana ëpp trafic Cap ak ay Ziguinchor et tout ça. Donc loolu moo taxoon lu mel noonu soo ko amee nag mënoo am ay syndicalistes ñoo lay teewal, ñoo lay représenté. Il faut liggéeykat yi gis leen, xam exactement lan ngeen leen di waxal, fan ngeen toll ci xëy na lu nu bëggoon am na lu am na yu nu yu am am na yu avancé, parce que fusion AIBD ak ADS, xam ngeen ni dafa nekk loo xamante ni lu am njëriñ la, ndax ADS tolloon na foo xam ne demoon na ba mënatul fay salaire. Alors loolu bu fa entreprise tolloo, la war syndicat ak war wala délégué du personnel wala keneen mooy ñu fexe ba sauver la nga xamante ni mooy liggéeykat ya fa nekkoon et tout ça. Loolu nag am na, moo tax donc loolu la ñu njëkk a félicité le DG de l'AIBD, muy Doudou Ka, nga xamante ni barki démb Sénégalais yi ñoo ko félicité ci bor boo xamante ni mu ngi tudd pratiquement RDA, nga xamante ni moo doon fay bor boo xamante ni moo doon fay boru aéroport Diass. Yàlla dogal na bor boobu épuisé na ko, or que 2029 la waroon jeex. Xam nga acte yu mel noonu soo ko dee def dafa nekk acte yu am solo, Sénégalais yi bég ci lool, jàpp ni tey fi tey li Doudou Ka di def su ko ñi wër président Macky Sall ñu ci bare sunu secteur yu ci nekk koo ku ne boo defoon lu mel noonu rek dana yëf yi dana gën a mën a dox. Loolu moo waral nag ñu ni pour ñun bu loolu amee nag waruñu yem ci loolu rek, mais nan seeti liggéeykat ya nga xamante ni dañu yor loolu, yor mbir mi, performance yeeg yëpp ci ñoom lay jógewaat ci suuf doo koy dem ci kaw. Ñooñu daal faaw ñu ñëw nemmeeku leen, mais talal leen loxo, wax leen ni nanu ànd ñu booloo ñun ñëpp, xam ni exactement benn seul objectif la ñu am, mooy 13 aéroport yi président Macky Sall rëdd ci biir Sénégal, te rëdd ñu ko rek teg xeer dem, mais boo ci dem muy Kolda, muy Matam, nga xamante ni bientôt incha Allah, y a même pas longtemps, du ñàkk yéen ñi da ngeen ñu fekk Matam ñu koy inauguré. Donc mu nekk loo xamante ni volume boobu moo tax Dakar war a nekk sur ëpp. Dakar boo dee nekk ëpp nag, Saint-Louis na leen wër ni day doon ëpp ci biir sous, maanaam fii mu nekkee nii ci biir sous région bi. Kon ba nga xamante ni tey ka jógee Matam dootul wàcc Dakar, Day wàcc Saint-Louis, vol direct dem Matam mbaa mu dem Podor, mais du wàcc Ndakaaru rang-rang jëlaat yoon wi rey boppam. Ki dëkk Ranérou, ki dëkk feneen ak feneen, aéroport bi ñooñu ñëpp jàpp naa ni fii dana bare ñoo xamante ni dana fa wàcc. Moo tax liggéeykat yi fi nekk ñu war a nag leen dooleel, yokku leen doole ba nga xamante ni seen xel dana dal, ba bu nit jógee fee ca àll ba du mën a ñëw rek ne la ah man kat nangam wala nangam, dugg génn yomb génn ah ku.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Bon, au niveau de Saint-Louis, il y a beaucoup d'opportunités, mais toujours en tant que conseiller.